Mbokk yi, xarit yi, mbokk jullit yi, xew-xew amatina, ziara bu mag, jàng ak ñaan, mu doon bésu bu mag bu Alassane Diallo Prestige. Cerno Mama Saliou Diallo, borom daara ji, ak njaboot chérifien yi, rawatina taalibe yi, ñoo leen di amal cinquième édition, maanaam juróomeel édition ziara Alassane Diallo Prestige. Bésu ñaan la ak jàng bu am solo bu ngeen di amal at bu nekk fii ci quartier Afia, fii ci Kolda. Taalibe yi fu nekk la ñuy jóge ñëw teewe bés. Ay chefs religieux yu nekk fii ci Sénégal, ci Gambie ak ñaari Guinée yi. Le 8 janvier lay doon ci quartier Afia. Ci programme yi, mbokk, 9h30 bu jotee, accueil ak installation délégation yi la. 10h30, jàng alxuraan. 11h, chant religieux ak waxtaan ci dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 13h bu jotee, nit ñi añ. 14h, nit ñi julli. 15h bu jotee, ñu ñaanalante te joxe rendez-vous année prochaine. Xew-xew bu mag, bu leen ko kenn nettali, bés bu mag, ziara Alassane Diallo Prestige, cinquième édition, fii ci quartier Afia, fii ci Kolda.